Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Ah. Woy. Woy. Sonn rek.
Lan moo la dal?
Sonn rek, sama yaram lépp a metti. Woy. Woy nee na. Oh. Woy Yàlla. Waay, sama yaram waay metti waay. Oh, waaw. Waaw. Ah.
Massa.
Yaram bi tàng na.
Léegi xaaral ma woo docteur bi.
Ah.
Ma woo docteur bi.
Déedéet, bësal ma rek.
Bés.
Bu ko woo, bàyyi man.
Loolu wóorul.
Waaye déedéet.
Xaaral rek ma woo ko Moo gën.
Maa ngi féex. Maa ngi féex, bu ko woo. Oh, maa ngi féex.
Allo, waaw. Docteur.
Lambal ma nii.
Dama am benn malade kër ga fii.
Waaw.
Yaram bi tàng jër nag.
Woy nee na.
Mi ngi tëdd rek di onk de, man dama ragal ni est-ce que corona wul. Ah waa, yaram bi tàng na kay. Ah, mu jël cinq piqûres. Ñu indi ko. Waaw, baax na, maa ngi wax ñu indi ko foofu.
Ah, man maa ngi féex de.
Waaw, d'accord, ok.
Man tere naa yi damay dikkee rek, tere naa.
Léegi ah, xaaral ma woo ñu ko bàyyi ngeen ànd.
Déedéet, bàyyi ko.
Boo demee jël juróomi piqûre.
Déedéet, man féex naa de.
Déedéet.
Féex naa, dama waaw, damay dikkal nag.
Dikkal.
Damay jékki-jékki rek mu def.
Loolu wóorul parce que da lay dikkal, fajul benn yoon mu bëgg. Ñu ko bàyyi.
Déedéet, bàyyi ko, bàyyi ko.
Kaay.
Tere naa, féex naa.
Déedéet, loolu wóorul, sa yaram dafa tàng jër.
Waaw, féex naa.
Wuy ma kii.
Féex naa.
Yóbbul ma ko ci docteur bi ba.
Féex naa.
Waaw. Nee na na ñëw léegi mu jël jur cinq piqûres parce que yaram bi daa tàng jër.
Cinq piqûres.
Waaw.
Ok.
Demal gaaw.
Féex naa. Féex naa.
Demal rek, boo demee di Déedéet, demal rek, dugal rek.
Féex naa. Ah, féex naa de.
Lay demal, feeñ na sa kanam.
Wóor na Yàlla.
Ñaata piqûre laa koy def?
Cinq rek.
Cinq piqûres, ah.
Ndax moo gën a wóor, waaw. Demal.
Cinq. Six Nañ dem rek.
Demal rek.
Te da ngaa feebar rek, kañ fa piqûre non météo.
Dama sonn rek, sama yaram mooy metti, feebaruma, sama yaram mooy metti. Sama yaram mooy metti.
Da ngay gàtt feebar rek. Du dara lu dul bëgg ma làmb ko rek xool ko. Ay man sekk ma waar.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Ñëwal ñëwal. Doxal rek. Kañ ñu
Déglu, taxawal ma taxawal jëm ci docteur bi.
Eh jëmb, xoolal, da ngaa feebar de. Da ngaa feebar daal, kañ nga ma fay ji?
Dara daluma.
Lan? Eh, xam nga lan la yow jëmb, xam nga lan la ma fontoon rek léegi nga xam nga lan la.
Dafa am loon encaissé.
Kumba nee na ma yóbbu la hôpital nga faj ji, kañ nga faj ji?
Demuma.
Di nga dem ci nii bàyyi naa nag.
Moom faj na ma.
Ko faj?
Dara daluma.
Da ngaa feebar nag.
Non, feebar ma, loxo bi laa leen mu teggee ko, loxo bee sedd, xale bi loxo bi comme glace.
Mais jëm yow xanaa wóoroo. Yow weeru koor mag mu toll ni yow. Muskalaf nga def na ay xale bi ay xale pour lan? Jëmm ci pas pour kii.
Xam nga luy sama Xam nga luy sama problème?
Fàtte nga ni poqataan yow li mu doon.
Teel a judd gi ma teel a judd.
Teel a judd yow ngay magum jëmm.
Waaw, moo tax ma ne teel a judd gi ma.
Kon nag xamal la. Boo fejul daa wax Kumba léegi dina ko fajoo.
Wuy ma, déglu ma dara, déglu ma la, xanaa dara dalu ma man, xale bi loxo bi ma doon tegal ma doon raay lamb lamb yi.
Ah kon yow raay Kumba yi moo la neex. Kumba dina ko dégg nag.
Na déggal.
Xaaral.
Yow da ngaa mën a fen eh kaay.
Kumba.
Wuy ma kaay.
Mi ngi nii Kumba. Nee na daa jotu ko.
Lan?
Sànq raay yi ngay raay fii nee na moo neex ndax ma sa loxo yi daa sedd ak comme frigo lu ne la wax. Nekk te dara jotu ko kii.
Kii de saa yu xëyee ci lu ma jaxase ak yow rek la.
Ma tàpp tee moom Yàlla feebaru dara jotu ko mi ngi nii.
Wóor na Yàlla kii du wax ci sama der bii lu rafet.
Yow xam nga yow lan mooy sa problème? Da nga di mag te defoo yëfu mag.
Ku def?
Yow sama loxo yi la ban problème moom nga ci am? Ak lan nga am yow pour bëgg ma raay la lu la neex moo tax ngay créer feebar ci sa bopp. Yow nit ñee ngi feebar di ñaan Yàlla di wér. Ah saa ñuy yeewoo teg seen tànk naan Yàlla na ma Yàlla musal ci feebar, yow nga jël feebar daal di koy tëyee di ko fowe. Mbaa xam nga ne di nga pikiiru yow, bu la leeree ne di nga dem ci hôpital ba pikiiru rek muy sa jàmm.
Si weeru koor gii.
Waaw.
Mag mu toll yow si weeru
Na génn na dem yóbbu ko mu dem pikiiru ji ca hôpital ba di nga dem ndax yaay gàtt nga feebar ci yow.
Kii xoolal yow yaay dem woo sa waa ji ma zéré ko man ak moom. Demal sa waa ji woo ko rek.
Dinaa ko woo.
Demal ba ak moom, demal kii ba ak moom maa woo waa ji rek. Dina pikiiru ci nii bâche naa.
Allo.
Yow voilà woo ko woo waa ji rek.
Kaay jàpp ma. Kaay jàpp ma yow. Yow jàpp ma.
Père yow xanaa ma nekkoo muskalaf.
Seytaane nga.
Yow weeru koor ñu weeru koor ñu tëgg yow paa bu yow del faj ci nag.
Yow sa koor yàqu na.
Léegi nag sagam da ngaa feebar feebar na feebar ba feebar nag tey nag day feebar.
Yow sa koor yàqu na.
Ku maa ngi woo médecin bi ñu piqué la 10 piqûres. Par force ñu piqué la.
Kenn pikir ma. Yow boobu li ma am boo ko amoon jël. Li ma am boo ko amoon jël. Loxo yi ma laal bu la laaloon nga xam. Wóor na Yàlla bu la loxo yi laaloon nga def lu raw li ma def. Xale nag